Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di ziar, di wax nag dalee na jàmm suñu chaîne Dakar People. Tey ñu ngi fii Parcelles seet si Sogana. So ñu ngi lay nuyu, la bàyyi ba nuyoo askan.
Oui, ñu ngi leen di siyaar wala boo di siyaar nante yëpp ak gaa yëpp ak waa partière bi, waaw, ak mafia bi ak waa diaspora bi, di ñaanal sénégalais yëpp jàmm. Waaw, dëkk bi ñu am wér gu yaram ak gudd fan, ñu musul si seytaane ak affaire yi nga xam ne ñoo am si dëkku nasaraan yi. Ñu si ñaan Yàlla bu mu am fii Afrique, waxuma Sénégal sax, Afrique. Waaw, nasaraan yi ñoom ñàkk gëm borom bi ak ñàkk gëm yoon bi moo tax ay nattu yu ne dinañ ko am. Mooy ñun moom suñu dëkk moom, Yàlla nañu Yàlla defal cat, musal ñu si musiba ak balaa rang muy gaaw.
Ñu waxtaan ci mbirum góor jigéen ñi, parce que dañoo gis ni Sanex dafa àndal Pape Mbaye. Ñu gisaat ni tamit Oustaz Modou Fall itam dafa àndal mu Sanex, mu ne carrément Sanex dafa juum. Est-ce que yow loolu noonu ci boobu ban jàngat tamit ci am ci wàllum góor jigéen ñi?
Ah, oustaz boobu de kenn waratu ko tuddee oustaz. Bu ñu nee oustaz, oustaz moom dafa war a wone ak war a waxtaane affaire yonent bi. Mais bu ñu nee oustaz muy faral ay yaa ma gën a xam ay propagande yooyu nga xam ne mooy dingat affaire yonent bi, kooku du oustaz moo boobu sax waruñu ko tuddee oustaz. Sanex moom, Sanex man Sanex dafa ma bett sax. Sanex moom sénégalais ñoo war a jël, war a xam ne mooy li ñuy wax, xam nga dañoo inconscient, dañoo war a conscient. Parce que bu ñu jëlee nit boo xam ne peut-être la Sanex, ñu koy jox télé muy def ay émission, nit ñi di kontaan, di ko jox ay affaire émission muy ni muy yeete. Tey mu dem Europe jaay fa ngorob ndax ay affaire moo yooyu nga xam ne waruñu ko tudd. Kon kooku waratuñ ko def référence Sénégal, parce que luy yàq dëkk wala luy nuire askan pour jeunesse bi di yàqu, loolu dañ ko war a. Sanex moom gan googu waratuñu wax sax Sanex, saa féeg la ñu war a wax, parce que defe Yàlla moom man daf ma bett, parce que ñoom muñ nekkee fii ci town bi di xaaj, jékki-jékki dem kaaw nekk fa ay complexé ndax xaalis. Nit boo nekkee ci town nasaraan yaa war a gën a nekk réel nega. Wàllum féeg suñ koy waxtaanee ba nasaraan yi ñoom di si def débat ba mu nekk seen town ba raw fa. Kon képp ku jógee Sénégal, yow waxuma la musulman wala chrétien sax, nga dem foofu di leen dooleel ko, soo ñëwee fii si l'islam dañ la war a rey. Ak Yàlla lu mu wax si góor jigéen, ak Yàlla lu mu def ñi nga xam ne, ak Yàlla ñi nga xam ne daf leen toroxal ndax affaire góor jigéen, dëkk yoo xam ne da leen dëpp, yow nga leen julli ba pare di faral ay góor jigéen. Non, kon Sanex jaratul dërëm Sénégal. Sanex moom dañ ko war a comme boo nee nañ boo nekkee nante nga nekk si see bi def naka si dul noonu, ñu yóbbu la jeel, tëj la ay 2 years, ñii ñu tëj leen ay korok. Sanex dañ ko war a éliminer, dañ ko war a boom si sariya, dañ ko war a boom. Waaw, ñun moom ñun ragaluñ si dërëm, ñun duñ nëbb, dañuy wax droit au but. Man moom lu ma bëgg wax ñi ragalu ma ko, lu ma bëgg dund ragalu ma ko, parce que xam naa luy dëng ak lu dul dëng, xam naa luy yoon ak lu dul yoon. Man fii ñun abo yi fii ñun muy booy PA ak booy town bi yëpp Sénégal, foo dem ci town bi ñun duñ dooleel góor jigéen. Ñun au contraire dañuy dooleel suñu borom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais bu kuy dooleel nag affaire fra yeeg illuminati yeeg féeg yooyu noonu, ñun ñooy jàkkaarloo yow. Ñun bu loi dalul si yow, ñun ñooy dal si yow. Te ñun loi bi bu ko tegul si yoon, ñun ñu leen teg si yoon, parce que ragaluñ si dërëm, xam nañ naka la ak naka si dul noonu. Mooy loolu wala boog.
D'accord, parce que moom nee na sa tontu na leen, moom nee na day dem demam, kenn mënu koo traité. Day bàyyi boobu wax.
Waaw, parce que Sénégal amul yoon, parce que Sénégal tey man su ma jugoon ne dama taxaw fee jàppante ak ay booy, ñu jàppante tey ndogal am si kenn, kenn ñu gaañ si wala ñu jam si kenn, dañuy naan kooku kii jàpp dañ koy jàppee tëj ko. Mais ki nga xam ne moom mooy défendre góor jigéen ñi, kooku waxuma la si loi sax, si mbirum Yàlla bi nga xam ne moo njëkk, moo am, mooy mujj, kooku xam ne dañ ko war a rendi wala dañ ko war a taal. Mais Sénégal boo defee loolu, yow au contraire yow la ñuy dooleel, parce que Sénégal fii justice bi teguwul si yoon. Sénégal fii ñuy jiite ñoom dafa mel ni ñuy jiite ñoom ñoo leen jiite, moo tax yooyu mu am fi doole. Mais nag yooyu du fi mos a am doole, parce que ñun fii si taawnu ay borom baax ñoo fi dëkk ak ay borom baatin. Sénégal ngay gis chrétien bi ak jullit bi ñooy toog, wala boo Sénégal ngay gis murit bi, tijaan bi, laayaan bi, xaadir bi ñooy sëy seen biir. Sénégal amul lu koy diviser ak lu koy féewale. Mais loolu nag ñun dañ ciy jug, parce que loolu mooy yàq dëkk. Soo gisee dëkk tubaab bi am ay mooy feebar boobu ñuy wax, xam nga damay bañ a wax tur bi sax, ñuy dee, chinois yi di dee, loolu yëpp xam nga la doon jéem a guerre diine l'islam rek. Mais Yàlla moom képp kuy guerre diine l'islam, bis sa bis mu ngi ñëw, parce que Yàlla nelawul de. Parce que Yàlla xam ñan la fi nekkal, ñi nga xam ne ñoo fi nekkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Borom bi ragalul loolu sax, mais ñun ñi nga xam duñu dërëm ragaluñ loolu, parce que ku fi nekkal seytaane moom dañ ñuy gis. Man du ma policier, du ma buum, du ma procureur, du ma avocat, man maa fi teewal néew ji doole, ragaluma si dërëm. Man noonu laa mel wala booges.
Mais lan ngay waxal état, comme exemple mu nekk fee, mu nekk waa Chine, Yow tey ñëw lan ngay wax si ñoom?
Mais xam ñoom Sénégal, ñun xam nañ suñu état bi. Gars yi ne bu ñu jógee di xaañ ay Y'en a marre ba yooyu dañ doon xaañ, ndekete ay Y'en a encaissé lañ def, parce que ñoom bu ñu doon wax Y'en a marre lii yëpp, ñoom ñi doon guerre fii doon ba aboo yëpp faral leen. Tey ñoom du ñu wax si li ñu rocceeku. Yow Sénégal, xam nga état bi da ngay commencé wax sax di manifester, ñu xooxatal la nga ruux. Mais ñun duñ si mos a daw, parce que ñun mooy li ma yàgg wax rek, armeel ya gas nañ fa pax ba pare, xam lu ñuy xaar ñu suul ñu fa, ñu bagañu foofu, ñu tëmb, parce que état bi tegul si yoon. Ñëpp xam temps bi lu fi am, corruption bi ak ñi nga xam ne ñooy nekk si kaw, ñooy nekk si kaw ba ñuy dee, ñi nga xam ne ñooy nekk si suuf, ñooy nekk si suuf. Booy yi nga xam ne dañ leen jël si jël bi, defuñu dara. Sénégal ngay gis ndax booy bu ndaw sax ñu jël ko dem yóbbu ko 100 mètres, koo xam ne délit deful sax délit, ay xeex wala ay jël benn portable wala ay seen nit dañ la war a may sens. Nit mun na dëng, dëng boobu kenn xamul, mun na nekk gàllem la dund injustice wala loo xam ne temps bi ñoo tegul si yoon. Fii booy lu ñu dëng yëpp état bi moo tegul si yoon. Mais booy boo gis bugg na boppam, bugg na jàppale yaa ma papam, mais bu booy buy dund naka si lu noonu, ñu tànc ko taf dem yóbbu ko jeel, jeelu ko ay 5 ans si koo xam ne du lenn, reyul nit. Góor jigéen yaa fii nii mala samawaay barki dem moo njaay la benn góor jigéen doon, ñaari góor jigéen doon sëy foofu, Yàlla wàccee fa ndogalam. Xam nga Yàlla moom dafa xarañ, da ngay def nii rek mu def la nii. Mais Sénégal état bi xam nañ leen, ñoom état bi ñoom ñoo ñu jiite, mais jiite ñu si yoon. Ñoom seen intérêt bopp lañ jiite, parce que fii tu es élu pour le peuple, yow booy travailler sa bopp ngay travailler. Ñoom état bi loolu la ñuy dund. Ñun suñu njiit yi seen bopp lañ fi nekkal. Ba pare ñun suñu yeneen leader yi nga xam ne ñoo war a kaas bi kaas ñu ko, mooy lu ñu wax Saneex defeya boobu, mooy loolu wala boog.